Kersa ci moom.
Waaw.
Sama maamu ceddo ji ma yar.
Ousmane nee na Ousmane Sonko nee na li ma daan wax avant ñuy génne Mali CEDEAO, bañ leen di embargo, loolu laa continuer di ko wax ba léegi.
Fall la sant.
Nooy jàngatee génnam ca Rwanda, demam foofule ca Mali ak contexte bi mu fa demee noonu?
Waaw, mais man de li ma xamul ci lan lañ définir Ousmane Sonko bi ñu fiy jógee, dañ ne président de la République moo ko yebal pour mu dem teewale ko Rwanda.
Waaw.
Waaye wax dëgg Yàlla, amul benn information ne président Macky Sall waxoon nañ ko bu paree mu jaari ji Mali. Comme nag suñu avion présidentiel moom dafa waxoon ne da koy jaay, da koy jaay quoi. Suñu avion présidentiel daf noonu bu ñëwee da koy jaay, dugal ko ci économie réew mi. Comme da doon jaay avion présidentiel bi, dugal ko ci économie réew mi, su ci mënee boole gàddu ko ak li avion présidentiel di fay. Jomaay sax da doon dem benn dëkk ñibbisi mu ñuy coûter 100 millions. Ousmane Sonko mu ñëwee nañu wax jom bi mu jëlee oto avion bi dem Rwanda ak bi mu ko jëlee jaar Mali, bi mu ñëwee lan la ñu coûter. Ñaareel ba nag, bu nee mënuñu koo waar, waar bi départ na bu yàgg. Daf ne woon CEDEAO syndicaliste la bu président africain yi, syndicaliste la bu président africain yi. Loolu la waxoon ci CEDEAO, mooy loolu la waxoon ci CEDEAO. Bi mu waxee ci CEDEAO la gis nañ ne ki mu fal muy président de la République, moom président Bassirou Diomaye Faye, moom dem na CEDEAO ba CEDEAO intégré ko, ba jox ko ay responsabilité pour mu mën a fexe ba ñi nga xam ne génnoon nañ ci CEDEAO mu dellu si waat leen. Léegi nag wax jam fa am, jàpp naa wax ju responsable la, parce que comme Diomaye Faye mu ngi waat ci CEDEAO, moom mu ngi waat ci CEDEAO, mu ñëw dellu si leen ne leen bëggul ñoom ñuy wax ci émission, maanaam di waxee rek comme ne. Mais leen ñen daal laa xam ne ñu ngi koy naqawlu moom, mooy panafricanisme yi. Nee nañ bu njëkk discours Ousmane Sonko ak seen discours dafa méngoo woon, mais Ousmane Sonko mi ñu gis au pouvoir, discours am ak seen discours méngoowul. Jàpp naa waxi démb bi Ousmane Sonko ak teyam, ndax da daan radical ci kaw CEDEAO. Man jàppoon naa ne ba si président Ousmane Sonko bu faloo, Bassirou Diomaye Faye du dem CEDEAO, day dem fekk ji waa Sahel, ñoom Assimi Goïta ak ñoom ñi def coup d'état, parce que jàpp naa ne moom ñoom la gën a jox favori sax waa CEDEAO, parce que CEDEAO daf ne woon syndicaliste des présidents lañ. Kon jàpp naa ne tey jii CEDEAO nekkaat na syndicaliste su président Diomaye Faye. Ñoom demande nañ ci fi ñu daan wax ne syndicaliste la, demande nañ ci syndicaliste boobu. Bu nee nag waa amaa Mali nekk suñuy dëkkandoo, seen bagage yu bëri di jaar ci suñu port, ñoom ñu mën a fexe ba jàmm am ci diggante bi. Mu ne Mali du ma nangu képp koo xam ne yaa ngi bëgg a déstabiliser Mali nga installé wu Sénégal pour dépasser le déstabiliser Mali. Loolu dañ koy rafetlu, parce que Mali suñuy dëkkandoo la, suñuy doom ne fa, seeni doom ne ci biir réew mi. Suñ sañoon suñu diggante ak ñoom jàmm ak salaam am fa, ndax it nit doone rek féete woon na sama port, sama port léppam fa lay jaar. Ba Ablaye Wade indi woon na port 7, dem yóbbu ko Mali pour man seen conteneur yi sax bu jëlee ñu dem di ko exporter, ba proposé woon benn autoroute boo xam ne au lieu que oto malien yi di ñu risqué accident yu bëri, ñoom autoroute boo xam day jóge port def direct ba Mali. Ablaye Wade proposé woon na ko, parce que boobu def na woon oto malien yi pour seen dem ak dikk mën a gaaw, nañ leen proposé benn tali boo xam ne oto malien yi kese ñoo ciy jaar, nga xam ne seen dem ak dikk lay doon. Loolu nag moo na doon forme de péage wala leneen. Mais daal jàpp naa ne Ousmane Sonko mu démb ak Ousmane Sonko mu tey du benn. Na Sénégalais yi noppaleeku, waa Africains yi noppaleeku, xam ne les hommes passent, l'institution reste. Ousmane Sonko moom jàpp la Guy Marius Sagna panafricanisme wax rek, nee na régime bi changé waaye système bi changé wul. Ousmane Sonko daal nitu système bi la. Jàpp naa ne rek ñun daal loolu daal laa xam ne jàpp naa ne Sénégalais yi nga xam ne doon nañ rey seen bopp di def lépp pour naan système bi, système bi, système bi, c'est le même système qui est là.
Amul changement.
Amul changement, parce que Ousmane Sonko yaakaar naa moom mi nekkoon, bu doon Ousmane Sonko moom a xamoon, du Bassirou Diomaye Faye du teg tànkam CEDEAO. Mais malheureusement le cas liñ li rupture bi ñu jaayoon Sénégalais yi, rupture boobu dara amu ci. Chaque jour que bu ñu tegee seen part nga xam ne rupture bi dara amu ci. Amul dara lu ñu wane lu waral ne rupture am na.
Mais est-ce que yombee na noonu nga ñëw rek dagg ab diggante?
Ah mais Yow lan dañ ne ñoom seenu fal kenn impliqué wu ci.
Ne nangam.
Ousmane Sonko proposé wul woon monnaie. Dama defoon Ousmane Sonko bu faloo Franc réew mi lépp fiy génn rek ba mu des Sonko. Loolu la jaayee ndaw ñi de. Ñoom loolu lañ gëmoon, ñi ko wateel sonn ci moom, loolu la leen jaayoon, gëmloo leen ko. Li tax Sénégal mënta avancer, France la. Li tax président bu nekk ci Afrique def li la neex, CEDEAO la. Loolu yëpp nag mu tegoon ci kaw ndaw ñi, bii da cee bokk part boo xam ne rupture amu ci, parce que man yaakaaroon naa bu Bassirou Diomaye Faye faloo, ñoom dañuy dem fekk ji ñoom ñu def coup d'état, ndax ñoom ci seen biir dañ ne woon CEDEAO syndicaliste des présidents africains la. Jàpp naa ne daal ba Diomaye Faye bokk na ci syndicaliste bi.
Mais jàppoo ne aussi doxalin bi ñuy doxal nii mooy fexe ba dajale Afrique moo gën nga dem far fii bàyyi ñii, parce que boobaa da ngay def li tubaab bi soxla.
Ah mais comme président Bassirou Diomaye Faye moom lañ sant pour mu mën a fexe waxtaan ba ñee dellu siwaat biir CEDEAO. Dama ne Sonko bu demee, dama ne liñ génn mooy la ñu waxoon démb, CEDEAO syndicaliste des présidents africains la. Léegi président dem na, ñu jox ko mission pour mu indi ñee, moom it mu dem di gën a tataxal diggante bi pour indiwaat ñee.
Mais dama ne discours am, demal nga topp panafricanisme yi. Wax dëgg Yàlla, Mali dañ des dañ am lu leen naqari trop, ndax ñoom dañ xeex nangu seen dëkk, téye ko, jël Assimi Goïta jox ko, ndax dañ jàpp ne ñi leen doon gouverner te nekkoon ci système bi lañ doon def baaxul. Tey ñoom ñu lànk na ñoom duñ dem CEDEAO, toog ñoom ak Burkina Faso ak Guinée, lànk ne duñ dem CEDEAO. Léegi nag ñoom bu ñu toogee lànk ne duñ dem CEDEAO, wax dëgg Yàlla, ñoom bu ñu leen woon dem leen sax ngeen xëccaat ñi pour ñu dem CEDEAO, ñoom ñi ne woon CEDEAO syndicaliste président d'africain yi la. Man gisuma honnêteté ci Ousmane Sonko muy xëy di def benn démarche pour ñu dem. Bu dee Diomaye sax garaaw, ndax Diomaye waxu ci woon, jàpp naa ne gisuma fenn fu mu ci waxee, mais Ousmane Sonko moo légitimul ci Afrique. Bu nee amul waar, xanaa topp réseaux sociaux yi tey.
Maanaam ñàkk légitimité, lan moo ko xañ? Wax ji.
Wax ji. Ousmane Sonko daa waxoon ci lépp.
D'accord.
Lépp la Ousmane Sonko waxoon, daa wax ci lépp lépp lépp. Ousmane Sonko lu mu wax rek, Ousmane Sonko su ñëwoon ci sa plateau bi bu tey bu waxee boo paree vaar ko. JC boo posé Ousmane Sonko ci àdduna bi rek, bu ci Sonko waxee rek am na vaar, parce que waxoon na ci démb. Lenn mooy am, ndax lim ci waxoon ak la waxoon démb méngoo na. Te biñ faloog léegi, lépp loo xam ne démarche gouvernement bi mu ngi koy def, wax li ñuy def tey ak wax Ousmane Sonko démb du nekkul benn. Maanaam li am tey ak li Ousmane Sonko waxoon démb, la fi nekkoon démb ñu nguurug Macky Sall ak nguurug Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Senghor moo fi nekk ba tey, dara changé wu ci. C'est les nit ñi ñoo changé, mais système bi moo fi nekk ba tey. Afrique lam ca waxoon dara changé wu ci. Ñoom CEDEAO lañ dem bokk ji. France moo fi nekk ba tey, CFA la ñuy lekk, te ñoom waxuñu ñu woon loolu.
Mais CFA mënoo ko changer ci 4 mois wala?
Mais mënoo ko changer ci 4 mois, mais nañ jàpp ne changement amagut. Xëy na ci kanam moom. Xëy na saa bu demee Assemblée nationale dina dugal ay projet de loi yu changement amee. Ça na nga fexe ba ñu dem assemblée rek nekk fa député wu Diomaye ak Sonko, nekk fa député wu askan wi.
D'accord. Dans tous les cas, Sa Wolof, ban jàngat nga ciy def génn Ousmane Sonko gi ca Mali, Rwanda?
Man dama koo bëgg moom, xam ne dama koo bëgg sax laay wax.
Ablaye.
Dama ko fonk. Mais nag quand même, syndicat des chefs de l'État moo ko waxoon dëggantaan. Est-ce que dafa ne woon ne syndicat des chefs de l'État bu ma ñëwee damay génn CEDEAO? Wax na ko wala waxu ko? Daf ko wax wala waxu ko?
Waaw, mais lu tax mu sa non, dama ne syndicaliste chef d'état d'africain la.
Waaw.
Comme moom bokk na ci syndicaliste bi.
Voilà, d'accord.
Waaw.
Danañ ñëw.
Waaw.
Macky Sall daan, Ousmane Sonko daan na ko ŋàññi ak Diomaye.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp. Lu tax gàddaayu ñu dem meneen réew?
Ñeen si.
Wuti nationalité, dem briguer foofu mandat. Pourtant ñi ngi fi nekk, Macky Sall lañ nekkal, xeexal fi ba xëy toog fi. Waa kay bàyyi xaayaan ko dégg séeréer law bee neex a jàngali pël. Léegi bu ñu ñëwee ci biir CEDEAO, syndicat des chefs de l'État taxaw di xeex ngir syndicat des chefs de l'État boobu dañ mu nekk CEDEAO des peuples. Am na action yu ñu teg. Soxna Yacine Fall bi ñu ndaje mi ñu doon def, dégg nga ko dem ci wax mu ne il est temps ñuy cotiser, dootuñu xaarati benn dëkk wala benn organisation bu ñuy jàppale, ndax bu boobaa day mel ni nga gisaat Guy Marius Sagna waxaat na ko bi muy wax ci PNUD ak yu demee noonu, li nga xam ne moom la ñuy jàpp ba pare ñëw di bokk toog te ñu moom li mu doon ŋàññi, waa PNUD waxal ko seen bopp, wax ko. Xam nga loolu yëpp bokk na ci li ñu ŋàññi. Léegi ñu ngi ci biir ñun woo Mali ne ko ñëwal, Burkina, Niger, benn voix lañu am plus voix Mali, Burkina, Niger, Ghana moom ñun ñoo bokk xalaat, même Nigéria, parce que ñoo ne ko dox ci. Luñ ci dolli rek, luñ ci dolli am kàddu daal di ne na soppeeku, parce que bu ma demoon bay jàpp ne suñu demaatoon vers loolu, peut-être Côte d'Ivoire mooy opposé ak Togo ak Bénin, te danañ ñëw doole. Kon ñële ñëw mooy doole ji, mooy li ñuy xeex dañ koy xeex ci bitti, ci biir, mais pas ci bitti, parce que dem gi du am sens. Beneen bi mooy panafricain yi dëgg, lu boole Afrique ci la war a gën a taxaw, mais daal di bañ li fi doon am muy affaire syndicat de chef de l'État, ñuy jàppale nit ñi ci ñuy tripatouiller seen ay constitution. Loolu mooy li Ousmane Sonko ŋàññi, te yaakaar naa masuta wax ne dama ciy génn. Beneen bi mooy les militaires, mën nga leen a comprendre ci benn affaire bu fekkee ne dañoo coup d'état ba pare am yéenay maintenir ci pouvoir bi, te loolu du yoon, parce que peuple bi ànd ak ñoom ba mu yomb ci ñoom, dañu war a pare teg woote ay élection, teg ko ci yoon, ñu demal, bu leen neexee sax ñu bokk ci. Loolu mooy l'idéal.
Ñoom la leen
Mais jàpp nañ ne, waaw, non, danaa ñëw. Jàpp nañ ne bu ñu continuer amaat yeneen ni ay at mooy gën a baax ci ñoom. Loolu bu dee loolu dañ ko bëgg a def, bu ñu duggaatee ci biir CEDEAO boo xam ne wax nañ ba nekkatul syndicat des chefs de l'État, bu boobaa même CEDEAO tamit dafa leen naan Amal leen ay élection, buñ bëggagut a am élection, dafay nekk ci ñoom. Mais ma ñëw ci côté Mali ci boppam, ak bu dee ci panafricaniste yi ngay wax, ñi nga xam ne ñooy wax mooy comme.